Matin 7h40, sunu gan Daouda Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Bokk nga ci ñi seq Ñoo Lank, di mbootaay gu nga xam ni moo sosu ngir ŋàññ yokkuteb courant gi te juraloon ñenn ñi ñu dem kaso. Am nañu ca des ba léegi, ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak yeneen ñaar. Waaye itam jàpp gu ñu jàppoon ay nit police samedi démb ci suba gi lañ leen di doog a bàyyi, téye leen police centrale bu Ndakaaru. Ñoom ñu mooti sax Njóogu, ñoom Caat ak xeet googu ak ñoom Fou Malade. Bàyyi gi ñu leen bàyyi terewul ngeen ni lañ leen jàppee woon di séddaleem kayit yi ñu doon defal, yi ñu doon def samedi, doon ci bind ne yokkum courant gi jaaduwul. Ngeen ni jàpp googu du doonub xoqatal ci yéen ba ëllëg sax da ngeen tàmbalewaat loolu lu ni mel noonu la.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Ndiogou, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy déglu RFM, di nuyu tamit sama camarades yi nga xamante ni ñoom laa nekkandool ci Ñoo Lank ak sénégalais yëpp. Waaw, ni nga ko waxee noonu la demee. Ñun li nga xamante ni moom la ñu def yi te moom mooy peeñub Sénégal, maanaam image Sénégal, moom moo tax ñu ne kat dañuy delloo buum ca boy boy ba, ndaxte kat fii Sénégal atum 2020 ñu ne am na ay doomu Sénégal yoo xamante ni dañ doon dox ci mbedd mi di waxtaan ak yeneen doomu Sénégal ci mbir moo xam dafa soxal Sénégal, askan wi yëpp, mu jëm ci yokk ko njëgu mbëj gi, maanaam électricité bi. Loolu noonu dafa nekk loo xamante lu ñaaw la, loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñi nga xam ñoom ñoo jël dogal bi, liñ ci jële mooy ak waye di ba pare. Li ci gën a metti di waye di loo ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu taq der yi nga xamante ni ñi ngi yàq seenu peeñ, maanaam seenu image ci nit ñi doxalee jëmale ko ci askan wi. Loolu nag moom moo tax kat ñu ne kat ñun comme ñii tey nañ leen samedi ba altine lañ leen di doog a bàyyi. Sénégal li ñu fiy xañee nit liberté am dafa yomb trop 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 trop. Xam nga ay borom kër, ay ñoo xam ay kilifa la ñoo xamante dañ yor seen liggéey, li leen tax a jóg du lenn lu dul taxaw di xeex loo xamante ni xeexuñu ko ci doole, xeexuñu ko ci violence, waaye jóg rek teg ay njañse, maanaam ay argument jëmale ko lii di ci nguur gi, ne ko kat dogal bi nga jël mu ñeel lii di yokk njëgu mbëj gi nekk na dogal boo xamante ni ñu neewuñu bu kenn yokk, bu kenn yokk, ndaxte yokk ak wàcc moom wàññi moom moo ànd ci njëg ci wàllu prix yi. Waaye nag ñun li nga xamante ni moom lañu wax nguur gi mooy ñun dañoo am ay njañse, maanaam ay argument yoo xamante ci la ñu def cëslaay pour wax ne kat lii nga xamante ni dogal la bu mu jël ñeel yokk njëgu mbëj gi nekkul dogal boo xamante ni tege na ci yoon. Loolu de lañ doon def wax dëgg Yàlla fële ne ci woor rond point Sam di waxtaan ak nit ñi, fa la ñu fekk fodom ñu yanu leen, yóbbu leen, xañ leen seen péexte lu mat 2 fan. Loolu lañ ne kat loolu lu ñaaw la ci deru Sénégal te lu tegul fenn la. Te moom moo tax nag ñu ne ñun comme ñoom dañuy bañ gis flyers yi, ndaxte flyers yi ay kayit loo xamante liñ ci tënk moom mooy wax sénégalais yi loo xam xam nañ ko, ndaxte ci sénégalais yi lañ ko jëlee, ndaxte suñu ndaje yi ñuy def wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan ak sénégalais yi, ñoom ci boppam ñu ñuy wax li nekk seen ay facture. Loolu lañ jóg ne kat askan wi kat ñun li ngeen wax ak ñun li ñu wax, li ñu gis moom mooy ne kat lii jëm
Mais police ñoom li ñu wax moo di ne lu ni mel, même fekkee ne ay flyers la ak yooyu, dafay mel ni manifestation non autorisée, maanaam dañ ci waroon am ndigal bañ jox leen ci ndigal ngeen soxla ngeen soog ko def. Tey ngeen ne da ngeen koy defaat.
Waaw, ñu ne kat li ñu dëxan ci kayit yi Njoogu mooy ne kat kii di càmm gi, maanaam état bi, mi ngi racket, maanaam mi ngi sàcc askan wi, ndaxte kat lii mu yokk njëgu mbëj gi demul ci lenn lu dul li ñu pasar pasaree ni ñu yoree Senelec ba nga xamante ni nekk nañ ci guuta guuta googu nag ñu bëgg sénégalais yi ci boppam nga xamante ni sonn nañ ndax coono yi mu nekkee nga xamante ni yor mu bon moom mu leen ko yóbbee, ñu bëgg leen ci yokkal na leen da ngeen di fay loolu. Bu dee police wax na loolu tamit, El Hadj Ndiogou, ñun li ñu doon def nekkul loo xamante rassemblement la. La fa nekkoon ci ay nit matuñu sax xanaa 20 nit ña fa nekkoon. Te itam toog taxawuñ benn barab ci côté marché bi, luuma bi am foofu noonu, fa la ñu dem ca jaba di séddale kayit yooyu noonu. Ña ca des xanaa nekk ci wetu lopitaanu Abass Ndao di dajeeg nit ñi, di waxtaan ak ñoom, kaf ak ree ak nit ñi, xam nga ci ambiance bu neex. Waaye bi police ñëwee la lépp yàqu. Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne sax dañ jàpp dañu fekkoon ñu toog ak ay nit di waxtaan. Donc loolu nekkul loo xamante ni war nañ ko. Ñun dañuy tegu toujours ci yoon. Moom moo waral saa suñu lootaabee, maanaam organiser ab ak feeñu, maanaam manifester, dañ koy jaarale ci yoon. Mooy kii nga xam mooy calaw li di préfet, ñu jébal ko kayitu bi yëgle ba nga xamante ni ñu xam ne teg nañ mbir yi ci yoon. Waaye lii nekkul woon loo xamante ni ab feeñu la wala ab ndaje la, waaye ay saa Sénégal la yoo xamante ni dëkk ci réew mi rek doon ko ñum réew mi li fi nekk nekk seen yitte, ñu jóg di ci waxtaan ak yeneen sénégalais yoo xamante ni seen yitte la. Loolu daal moom moo amoon. Donc loolu police wax du loo xamante ni xel mën na koo nangu.
Kayit gi nag ëllëg di ngeen ko defaat fu ngeen ko nase, joxewaat kayit yeeg ñaax askan wi ci ne nguur gi day sàcc alalu sénégalais yi ci yokkutem courant gi.
Waaw, Suba dinañ ko dàbbali te yamul rek suba, ndaxte wax dëgg Yàlla, comme ñoom dañuy bañ a gis flyers yi, comme ni ñu ko waxee, flyers yi danañ ko gis, ndaxte ñun danañ leen fekk fépp fu ñu nekk te yamul rek ci mbedd mi, parce que ñoom ñi ngi ci Facebook, ñoom yenn kilifa yi ñi ngi tamit ci WhatsApp, ñenn ñi am nañ seen numéro. Kayit yi nii danañ leen ko badd ñoom ñëpp ba ñu jot ci, ndaxte kayit yi li muy firndeel moom mooy ñoom li ñuy bañ a gis mooy càcc gi ñuy sàcc, parce que sàcc li mu gën a bañ mooy ku koy yëg. Ñun danañ fexe ba ñu yëg ko, yëg ne carrément ñun askan wi yëg nañ, xam nañ li nga xamante ni moom mooy seen mébét, mooy jaaree ko ci yokku njëgu mbëj gi pour gën ñoo sàcc, gën di nekk di gundaandaat. Te loolu duñ ko nangu, ndaxte yorin wu bon wu ñu yor réew mi, yoree ko yenn kër yu mel ne Senelec, moom moo tàbbal ci askan wi aw wañse woo xam, maanaam misère boo xamante ni wax dëgg Yàlla tey boo génnee ci mbedd yi, koo dajeel mi ngi ñaan paas, koo dajeel mi ngi ñaan ay ki nga ñooñu nag nga bëgg leen tegaat ne da ngay yokk njëgu mbëj gi. Loolu ñun duñu ko nangu nag, duñu ko nangu. Te kii di Macky Sall ak ñi mu àndal, li ñu war a def moom mooy déglu li nga xam ne mooy càkkuteefu askan wi. Nga xamante ni boo xoolee mboolee ma day daje diggante di dox diggante place de l'Obélisque jëm rond point RTS, ndaje moomu noonu du ay caaxaan moom moo leen yëkkati. Na leen déglu, moom moo gën muy day jaay dooleeg naan dafay fatt ay noppam du leen déglu. Yooyu yëpp li muy jur moom mooy yóbbu ñu góote goo xam, parce que ñi ñëw ci ndaje yëpp ay kilifa la ñuy yore seen liggéey, waaye dañuy mujj boole coonoy liggéey bi ak coonoy génn taxaw di yuuxu naan noo lànk noo bañ. Loolu wax dëgg Yàlla moom moo ko war a njëkk a bañal boppam, ndaxte kat mbir yi fa muy jëm dana mujj a déglu. Waaye nag li gën moom mooy mu teel a déglu askanam, parce que kat askanam bi mu ñëgee di dagaan seen baat, askan wi dañ koo déglu. Ñoom itam bu askan wi amee loo xamante ni ci ay dogal, ay doxalin yoo xamante ni méngoowul ak li nga xam moom mooy askan wi
Askan woowu, est-ce que askan woowu, est-ce que li ngeen di sumb bopp ba léegi, bu ngeen gestoo di ngeen gis askan wi ànd ceeg yéen?
Babacar, ñun dañ bokk ci askan wi. Loolu nit ñi dañ koy faral di wax, mais yaakaar naa ne fii boo gestoo di nga gis ne bépp xeex boo xamante ni dañ ko fi jot a lootaabe ci mboorum Sénégal, maanaam histoire du Sénégal, nekkul loo xam ne askan wi yëpp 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 ay génnandoo ci mbedd. Loolu amul fenn. Li am moom mooy am na ñoo xamante ni ñu nga seen kër di ko naqarlu. Gis nga séddale flyers bi ñuy séddale flyers bi, li tax ñu kii ko daf ci am ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla jafe-jafe àdduna tënk na leen, te jafe-jafe yooyu yorinu bonu réew moom moo tax nga xamante bu ñu xëyee dépense la ñuy tal. Amaana ñooñu pour ñu ñëw di taxaw ci ay feeñu dana jafe, waaye li ñu lay wax mooy seen xol yëpp mi ngi fii nii, ndaxte li ñuy xeex ñoom jàpp nañ ne ñoom lañ koy xeexal. Ñenn ñi sax dañ naan ñoom dañoo am kersa, ndaxte wax dëgg Yàlla dañoo toog nit ñi di leen xeexal, waaye du caaga ni seen coobare lañ toogee, waaye jafe-jafe àdduna ak ay daw dépense ak yor kër moom mooy tax du ñu mën a ñëw. Waaye yaakaar naa ne muy ñi féete ci nguur gi, muy ñi féete ci kujje gi, mooy ñi Sénégalais yi nga xamante ni bokkuñu fenn, ñëpp ñoom ñoo bokk daje ci coow lii nga xam ne mooy coow yokk mbëj gi, njëgu mbëj gi, maanaam njëgu électricité bi. Loolu moom moo tax wax dëgg Yàlla ñu ne kat ñun ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla suñu jot may nañu ko, ñi nga xamante ni peut-être suñu yëg-yëg, suñu niveau de conscience may nañu ko, ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom yokk njëgu mbëj gi laal na seen poste te ñu yëg ko bu baax a baax a baax, ñoom danañ daje di def ay feeñu, mu dem ci ay toogaanu ñaxtu wala mu dem ci ay doxu ñaxtu, waaye ci anam yëpp ak séddale ay flyers pour wax nguur gi ne ko dogal bii nga xam ne da nga koo jël, muy dogal boo xam ne tegawul fenn, dogal boo xam ne dafa ñëw di dogali Sénégalais yi, dogal boobu noonu dañ ci dellu ginnaaw, mu jëm ci dogal bi nga xam daf ko jël ne dafa yokk njëgu courant bi.
Yéen ba fii li leen xamee woon, wax nga ko sànq, ay doxum ñaxtu, ay toogaanu ñaxtu, ndax tey ji da ngeen bëgg a soppi fem kal ko rek ci ay joxe ay flyers ak yooyu? Lu tax Ba amul?
Déedéet. Déedéet, xam nga Xam nga xeex bi, déedéet. Yaakaar naa suñ janoog taskatu xibaar bi ñu def ay bés bii di génn, wax nañ ne ñun li nga xamante ni moom mooy suñu doxalin, maanaam stratégie bi nga xam moom lañ la, dafa bëri ay pàcc. Benn bi moom mooy wéyal doxu ñaxtu yooyu noonu. Ndeetalu weer wii ñu nekk nii dinañu lootaabe waat, maanaam organiser waat waneen feeñu woo xamante ni fii ci Ndakaaru lay nekk ak gox yeeg goxaat yi ba ci bitim réew, fépp fu doomu Sénégal nekk, ndaxte waa bitim réew tam dañ koy yëg. Tey ji ku doon yónnee 200 euros, tey yaa ngi yónnee 300 euros. Yaakaar naa yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Beneen anam bi moom mooy lii nga xamante ni mooy flyers yi, dox dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, parce que mbir mi suñu mbir, waxtaan ak ñoom, jëlee ci ñoom ay xalaat, jëlee ci ñoom tamit naka la ñuy yëgee lii di yokk njëgu mbëj gi. Beneen bi itam am na benn ŋara, maanaam ab document bu tudd mémorandum boo xamante ni ñi ngi ciy liggéey, daanaka àgg na fii ak xam naa ay bés bii nii danañ ko jébbal ñi nga xam mooy taskatu xibaar yi, jébbal ko tamit képp koo xamante ni ci askan wi wax dëgg Yàlla bëgg ngaa xam lan la ñu dëxañ ci ay njañse, maanaam ay argument yoo xamante ni moom mooy dëggal suñu taxawaay, wane na kat yokk gi nga xam dañ koy yokk njëgu mbëj gi nekkul yokk goo xamante ni tegu na ci yoon.
Mais président République moom nee na fii ak weeru juin yëf yi dina wàññeekuwaat, ñu ngi koy saytu loola doyulee na.
Babacar, lii lañu dañu warut a yokk courant bi, ndaxte wax dëgg Yàlla boo xoolee tey ci ginnaaw ñoom seen bopp bi ñu jubee lii di nga xamante moom mooy wote yi, Seen li ñu daan wax lépp mi ngi doon jëm ci dalal alu xelu askan wi, di wax ne kat ah Senelec di ko bàkkoo naan amatuñu jafe-jafe ci wàllu mbëj gi, maanaam électricité, ndaxte am nañ mbëj gu doyo doyo doy ba nga xamante ni xuy xam kamaj gi jeex na. Beneen wàll gi ñu ne kat ah lii nga xamante ni moom mooy sax njëgu mbëj gi, jàpp nañ ne fii ak 2020 danañ ko wàññi. Loolu Makhtar Cissé mi fi nekkoon moom moo ko wax. Ñun dugaguñ 2020 ñu yokk njëgu mbëj gi. Tey kat bañ ne mbëj gi ñoom ñi ngi koy yokk ci at mi buy tàmbali muy janvier, ñun gis nañ ne kat ci askan wi lañ bokk, te askan wi ñu bëri yuuxu nañ ko. Weeru décembre bi nga xamante ni moom moo jiitu at mi di dee, ñu bëri biñ jotee seen facture gis nañ ci kat ne kat tontu loolu noonu, maanaam facture bi liñ ci def kat yokk nañ ba pare doog ñoo yëgal ne dinañ yokk. Loolu yëpp nekk ay tappale ak ay naxaate yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nekkul wekk ak askan wi, te askan wi nag ku ko wegul moom mu weg boppam, te ku ko wegul du am ci yow benn wegeel. Moo tax may wax ne ñoom nañ xam ne muy président Macky Sall di keneen, nañ xam ne buñ bëggee seen jàmm, bëgg jàmm ci réew mi, wax dëgg Yàlla nañ ñu jàmmal, nañ ñu jàmmal wax dëgg Yàlla, parce que gumba ku ko saraxatul tamit bàyyi kooku li muy yalwaan. Buñ ñu jàmmalul itam fenn duñ fa am jàmm, muy fii ci biir réew mi wala feneen fu ñu mënti tukki ci bitim réew. Nit ñi dinañ leen taxaw yuuxu leen noo lànk noo bañ, du ñu fay li nga xamante ni moom mooy li ngeen ñu bëgg a fayloo ñeel li leen gën a duufal seen poste, ngeen gën di gundaandaat di jënd ay oto yu bakkane, ah di defar ay kuréel yoo xamante ni comme ay Haut Conseil des collectivités territoriales, ay Conseil économique, social et environnemental ak yeneen yeneen yoo xamante ne ay xeeti tappale yoo xamante wax dëgg Yàlla askan wi yëgu ni sax kuréel yooyu noonu am nañ ba pare taxaw fii nag bëgg buñ demee ba dugg ci guuta ñàkk xaalis bëgg léegi laalaat ci poos askan wi nga xamante ni ñi ngi ci wàñse wu métti, maanaam misère bu méttee métti métti. Loolu lañ ne ñun duñ ko nangu te ñoom war nañ xam loolu.
Mais yéen donte sax yéen a ngi koy bañ, mais ñu bëri tey nemmeeku nañ ne kuréel gi ni mu ànde woon doon benn, de plus en plus ngi wàññeeku, nee sax ay féewaloo ak réer day am seen biir, jëm ci homme politique yi ngeen rencontré, jëm ci ndax da ngeen gis ak Macky Sall. Yooyu yëpp nekk loo xamante ne ay jafe-jafe yu am léegi ci biir ñoo.
Xam nga kuréel gu mel ne Noo Lank, Ndiogou, dafa nekk kuréel goo xamante ni jëkk a sekk ay kuréel yu bari lañ. Kuréel yoo xamante ni bokkuñ ci genn langue politique, moo ñuy tuddee société civile, ay kuréel yoo xamante ni ay kuréelu way liggéeykat lañ, moo ñuy tuddee syndicat yi, ak ay kuréel yoo xamante ni ay kuréelu way jëfandiku yi la, muy association de défense des consommateurs, ak itam ay kuréel politique, ndax comme ni ma la ko waxee.
Mais nag attention, ah da ngeen ni politique de yow grand parti nga bokk. Guy Marius Sagna doon jàppale Ousmane Sonko. Am na yeneen gaa, ñeneen ak ñeneen yoo xam ni am nañu mbubbug politique nag. Du noonu?
Mbirum yokk njëgu mbëj gi, yaakaar naa ne.
Waaw, tontu ñu ci loolu, Daouda Gueye. Daouda Gueye, laaju Njoogu beeg sama laaj bi, laaj bi mooy jëflante geeg ñii yëngu ci wàllu politique.
Doomu Sénégal Concerné moom moo tax yaakaar naa ne tey jii, tey par exemple damay jël rek xanaa benn niiral.
te yéen am ngeen mbubu politique.
Maanaam exemple.
Mais Daouda, Daouda, non, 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 ça ne marche pas comme ça, ça ne marche pas comme ça. Non, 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 Daouda, non, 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 il faut nga tontu. Njoogu laaj na la ko, ma laajaat la ko.
Damay
Seen taxawaayu politique.
Ak laaju Njoogu laay boole dëxañ ci benn tontu. Waaw, loolu moom moo tax tey comme njëgu mbëj gi yi nga xam ne dañ koy yokk, Sénégalais yëpp la concerné. Moom moo tax kat ñun bi ñu tegee kuréel gii nga xam mooy Noo Lank, nga xamante ñun amuñ ci benn mérite lu dul ne dañ cee njëkk a bu ko ñeneen kii woon, ñun dañuy ñëw jokk ci ñu ne kat dañuy ibbi, du loo xam dañ koy tëj. Nit ñi demee gisi xanaa kuréel way liggéeykat yi, moom la ñuy dem gisee ñeneen. Moom moo tax tey buñ demee ba nga xamante ni am na ay way politique yu ci bokk, wax dëgg Yàlla loolu ñun lu ñuy rafetlu la ndaxte.
Mais yéen seen bopp da ngeen di politique. Opposition ngeen bokk. Yow grand parti nga bokk.
Di tax
Ñeneen ak ñeneen bokk ci yeneen kuréelu opposition.
Naa dugal sa laaj bi ci biir tontu bi. Loolu moom moo tax tey kenn mënul génnee ñi bokk ci kuréelu politique yi ci loo xamante ni xeex la boo xam ne dafa ñeel Sénégal yëpp. Bu li jëm ci man nag
Mais xeex citoyen tamit bu ñu ko politiser tamit day changer mbir yi carrément.
Li jëm
Askan moo leen tax a jóg, askan bi nga ci duggee way politique rek day jaxasoo.
Du ma tontu Babacar. Li tax li jëm ci man nag nga ne man grand parti laa bokk, yaakaar naa ne déggoo waa grand parti ci xeex bii nii. Te itam am na beneen xeex bu fi amoon, déggoo ci waa grand parti. Man Daouda Gueye la ak sama fierté, maanaam sama liberté.
Mais am nga péete ci wàllu politique, loolu mën na ko bañ.
Loolu déggal ma wax, bu doon ne rek damay xool ci péete, doo leen ma dégg ci coow li, ndaxte fa ngeen jàpp ne fa laa féete muy grand parti, déggoo la leen ci coow li, déggoo leen tamit ci mbirum pétrole beeg gaz bi ñu nekk ci àdduna bokk. Te leneen loo xamante ne dafa am Sénégal, buñ ci noppee ñoom, man dama ciy wax, ndaxte man daayira tënku ma, famille tënku ma, lii di parti tënku ma. Li ma tënk moom mooy sama liberté ak li nga xamante ni moom moo ma tax a jóg di xeex. Tey jii tey xeex boobu noonu xooluñ ci fii lañ bokk ak fële lañ bokk.
Te man organisation bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom moo tax ma bokk ci lii di Aar Lu Bokk, bokkaat ci lii nga xamante ni moom mooy Noo Lank itam. Organisation boobu ba ma ciy bokk, amaana bokkaguma ci benn langue politique, ndaxte li tax ñuy dugg ci politique du lenn lu wéyal suñu yéene. Waaye bu ñu duggee ci parti politique, gis na daf ñu nar a tëj ba nga xamante ni lii nga xamante ni moom mooy sabab pexe kii problème askan wi, ñun mënatuñ ko faa xeex. Wax dëgg Yàlla, dañuy génn ñun taxaw continuer li nga xamante ni moom mooy suñu kii, rester constant, parce que constance dafa am solo. Moom moo tax ñun ci loolu la ñuy nekk. Moom moo tax ma ni kat li nga xamante ni mooy xeexu njëg, yokk njëgu mbëj gi, nekkul loo xam mën nañ ci génnee Masamba wala Mademba. Loolu moom moo tax aar Noo Lank ñëpp a ci bokk. Ginnaaw ba ci ñëpp bokkee nag, bu fekkente ne dañuy waajal ay feeñu, ah, loolu nag dañ koy teg ci table bi ne kat lii ñuy waajaloo taabe, maanaam organiser mu jëm ci feeñu gi nii, manifester bi, lii ak lii ak lii la laaj ci li nga xamante moom mooy njël ñu koy tuddee budget. Bu boobaa nag kon ñun ñëpp ñoo ko validé ndoo. Ah, du wàccee ci asamaan si dal suuf. Kuréel yi ko sekk Noo Lank yëpp, ku ci nekk da ciy tàbbal loxoom. Bu ko defee ñu mën a lootaabe, mën a amal li nga xamante ni moom mooy sunu feeñu. Loolu la mbir mi demee, waaye amul leneen loo xamante ni dem nañ ci. Li ngay wax tamit naan dafa am suñu biir ay féewaloo, amul benn féewaloo, ndaxte kat li nga xamante ni moom mooy Noo Lank, li ko sekk ci ay kuréel
ëpp Toll na ci 40 mbaa lu ak lu tegal. Ngeen dem ci Laay Wàdd, mu jox leen ay euro ak yooyu ñoom seen. Loola sax mën naa tey xel ñi leen bëgg a jàppale te askan wi képp tax leen a jóg, ngeen di jëflante, di jël fii ay koom, di condamné que dajale que dugg fu ne.
Waaw Babacar, yaakaar naa ni day dellu si li ma wax sànq rek. Bu ñu demee seeti njiitul Pastef, dem seeti njiitul PDS, dem seeti bëgg a gisee ak njiitul réew mi, woote bëgg a gisee ak njiitu grand parti, woo ko, ñoom bu ñu dalalul wala bokk dalalaguñ ñu, ñun ñi nga xamante dalal nañu ba pare ne ñoom kat bokk nañ ci mbir mi, ndaxte ñoom tamit jàpp nañ ne li nga xamante ni mooy yokk njëgu mbëj gi lu laal askan wi la, te lu laal askan wi da leen di laal, ñooñu dañ ciy bokk.
Njiitu réew mi kat, yéen ni du ngeen dajeeg moom, du ngeen dajeeg moom fekk génnewuñu Guy Marius Sagna, du noonu?
Kuréel nag boo ci bokkee, li koy doxal da nga ciy dugal sa loxo. Li jëm ci wàllu dajeeg njiitu réew mi, loolu wax dëgg Yàlla wax la ju jib bi ñuy daje ak ki nga xamante ni moom mooy Jogomaay Bokk gi, maanaam médiateur de la République, muy Alioune Badara Cissé. Loolu yóbbu ñu fa woon. Li ñu fa yóbbu woon mooy li tax ñi dem feneen ak feneen. Xam nga ñun bu ñu doon beddi, du ñu dem ci maître Alioune Badara Cissé, parce que ginnaaw bi mu nekkee lii di Jogomaay, APR la bokk. Waaye dañ demoon gis ko pour wane ni kat ñun ci ñëpp lañ ibbeeku, te jeexagul de, dañuy wéyal daje yi. Amana nañ daje ak yeneen kilifa yoo xamante ni ñu ngi bokk ci ñi ci nguur gi. Loolu nag moom ci biir waxtaan mu ne
Mais xaalis politiciens yi, li leen politiciens di jox ay xaalis, est-ce que loolu du poser problème? Maanaam li gënoon mooy Ablaye Wade wax leen ne jox leen ay euro ba ngeen fa demee seeti ko, ne moo ko participé.
Joxuñu ñu xaalis Njóogu. Joxuñu ñu Xam nga lan mooy euro?
Loolu est-ce que gënu woon ngeen kiiwal seen bopp, ngeen xalaatal seen bopp ay xaalis? Ngeen lijjanti seen bopp xaalis moo gënoon.
Euro devise xam nga Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga li am moom mooy ndax Ablaye Wade biñ fa demee d'accord na ne moom bokk na ci lii di Noo Lank ak xeex. Waaw, bu loolu weesoo nag, comme bokk na ci nag mbir, boo ci bokkee, ñu ne kat dañuy lootaabe, maanaam organiser lii di ak feeñu, maanaam manifester, ñu ne lii la laaj ci njël. Ah, njël loolu noonu nag da nga ciy dugal sa loxo. Loolu kenn mënut a téye loxoom ne ko doo ko ci dugal.
Mais politicien lu mu dugg calcul la, politicien lu mu def rek calcul la.
Waaye nag calculer, mais ñun li ñu calculer mooy li nga xam moom moo ñu tax a jóg, ndaxte ñun ñii FRAPP France Dégage joxe nañ suñu ndalu, maanaam suñu cotisation.
Même calculer, lu mu def calcul la, mais compté wu leen seen bopp.
Y'en a marre joxe nañ seen ndalu ci njël li, maanaam seen cotisation ci njël li, muy lii di seen cotisation, ak SNP ak Nitu Dëgg des valeurs. Ñoom ñëpp ku ci nekk jël nga ci sa poche kuréel, joxe sa ndalu, maanaam sa cotisation, lii ci jëm ci njël li nga xamante ni moom moo war a togg lii nga xam mooy feeñu yi ñu doon def, maanaam manifester yi. Bu loolu amee nag, lu tax ñuy xaajal la kii joxe na, kii joxe na, ñëpp a joxe ñi bokk ci kuréel gi. Ku ci bokkul kenn laaju la. Ku ñëw nag ne yow bokk nga ci mbir mi, wax dëgg Yàlla ñu war a lootaabe, maanaam organiser ak feeñu, ñu ne kat njël li lii la, lii moo koy togg, ku nekk dana joxe ak ndaloo, maanaam lii di cotisation am, ngir mbir mi mën a yéwén. Loolu moom moo am, waaye amul Masamba ak Mademba et cetera. Ñun li nga xamante ni moom la ñu teg suñu jëm moom mooy kat lii di kuréel gii di Noo Lank, askan wi yëpp ñoom ñoo ko bokk. Et képp ku bokk ci askan wi koo xamante ni wax dëgg Yàlla wane nga ne yow bëgg ngaa bokk ci lii ñuy def nii, muy ñu seeti la wala nga ñëwal sa bopp, wax dëgg Yàlla ginnaaw ba nga ci bokkee, li nga xamante ni moom la xel nangu mooy lépp loo xamante dafay jëm ci lootaabe ay feeñu, maanaam ay organiser ay manifestation, bu ñu demee ba natt njël li muy budget bi, ku ci nekk dana joxe ndaloom.
Ci 10 secondes, Guy Marius Sagna, ay avocat am déposé woon nañu kayit ngir ñu may ko liberté provisoire. Tey la ci tribunal juge bi di sëgg. Am ngeen ci yaakaar ñu bàyyi ko bàyyi bu nëggandiku?
Ah, askan wi yëpp de xam nañ ne Guy Marius Sagna fa la mu nekk, lam fay xeex du yëfi boppam, du yëfi njabootam, askan wi lay xeexal.
Ñu jël ko xañ ko péexte moom Ousmane Sarr ak Fallou Galass Seck. Gannaaw bañ leen jàppee ñoom juróom-ñeent, ñu bàyyi juróom-benn yi, ñoom ñett ñu téye leen. Mu loo xamante ni wax dëgg Yàlla lënt na xel trop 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 trop. Ginnaaw tey nag lay taxaw fële ca chambre d'accusation ba nekk ca tribunal bu Ndakaaru. Bëgg nañ askan wi yëpp dem fële ne ca attewaay ba muy tribunal ba, taxawu ko, wan ko ne ko ànd nañ ci ni nga ñuy xeexale te dinañ la jàppale ba nga génn foofu nga nekk.
Jërëjëf Daouda Gueye bu Ñoo Lank ak Grand Parti, yendoog jàmm. Jaajëf mbokk yi, ba ëllëg incha Allah ci geneen fànn ci RFM Matin.
RFM Matin.